Ñu dem kon directement rek ci Yirim mi nga xam ne soloti na yëre bu bees, amati émission bu bees. Assane wax ay wax, wax na nag ba jëm ci menace wuñ koy menacé. Yirim démb xamal na àdduna bi yëpp ne leen ba pare nee na aarif billaahi la, moom xam na fi mu jëm, maanaam du dem sawara, du lakk. Nee na moom aarif billaahi la, xam na fi mu jëm, ci moket lay fanaan, du tëdd ci lal, lekk som bi moo ko gën a lekk mis wi. Ay soxnaam xam nañu moom du tëdd, li muy tëdd ci kaw bariwul. Kon ku koy menacé xamoo, ragalul dee, ragalul kaso. Yooyu yëpp wax na ko nag ci biir wax ji nag, waxaal na nee na Jomaay mii moom président daal faaw mu démissionné, wax na yu baree bari nag.
Waaye Yirim de, wax dëgg Yàlla.
Ab aarif ngay waxal léegi.
Ñu ngi koy doon seetaan démb. Yaakaar naa ne bu ñëwee si chroniqueur yi sax foofu Babacar Kane moo ko tooñ. Waaw, maa la ko woon démb, Babacar Kane.
Lu mu ko tooñee?
Moo ko tooñ.
Ci naka?
Ndax moo jëlee fu ma doon wax ak keneen, jël ko montel ko Yirim.
Waaw.
Ñeneen reprendre ko, mu gis ko mer. Ndax ma ne koo xamante ni saa bu génnee wax rek nit ñi ne ko da ngay fen, lu mu wax ñu ne ko da ngay fen, moom lañ ko monteel. Moo tax mu ne am na chroniqueur yoo xam ne dañuy toog nit ñi di leen seetaan ñuy saaga nit ñi.
Ah, loolu.
Man moom waaw, muy saaga waate di sos di wax lu dëgg.
Yow moom saaga woo ko.
Waaw, man moom du ma saaga kenn wax dëgg Yàlla. Te it may wax it li ma wax yaakaar naa dinaa ko teg si yar ak teggin, waaye daal moom na doolee góorgóorlu, ndax boo dee xool sax am na fu mu naan Jomaay na dem si Paul Kagame. Donte day dóor sax mu dem dóor rek dëppaat, maanaam nit ñi ay dóor la quoi.
Ok.
Waaw, ni def ay dóor daal dem pour émancer rek ni tourné ñëwaat, même bu daraat mu dóor ba pare it ni avion bi nga xam ne dañ koy jël di si tukki. Yow boo nangoo ñu jël avion bi tukki si ay dóor rek comme ça rek ñëw taxaw ñu photo wu nga tourné waat ak avion bi, yàqum gasoil moom. Wala yàqum essence wala yàqum énergie. Boo nangoo loolu Kérosène, voilà, yàqum kérosène moom boo nangoo loolu kon war ngaa mën a nangu ñuy déplacé wu dem di tukki di wuti farata.
Kérosène.
Ginnaaw nangu nga ñu dem dóori ci. Waaw, beneen bi it wax na ci yu bëri daal yoo xamante ni kii na dëddu àdduna gi nag moom yaakaar naa ne jërut wax. Da ngay bàyyi rek nit ñi seedeel ni kii ku dëddu àdduna la. Mais buñ la xoolee ni ngay doxee ak ni ngay waxee gisuñu ci yow dëddu àdduna.
Moom.
Waaw.
Mais dafa dëddu àdduna.
Ah, yow ne jënd na kos bu bees, émission bu ne mu jënd kos bu bees, kooku ku dëddu àdduna du ko def.
Non, mais émission dafa laaj image, image dafa laaj solo.
Non, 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 image ak yëpp a si yem.
Maanaam bul jaawale sant Yàlla ak bëgg àdduna.
Non, non, xam nga am na ñoo xamante ni tey jii buñ demee
Gànna waxoon na ko, nee na yéen yi du dëddu àdduna, ñàkk koo man la.
Xam nga am na ñoo xam ne buñ demee bu ñuy dem di liggéey, buñ demee dañuy fab seen saak boot, buñ demee teg saak bi taxaw ne sol seen i yére ñëw def émission, buñ noppee sumiwaat ko lemaat defaat seen saak solaat leneen. Xam nga man nekkuma si loolu.
Waaw.
Man lu ma sol rek man sama yoon nekku si rafet na ak rafetu, damay sol def sama émission mu noppee doxee samay soxla.
Waaw.
Saa bu kiyee ma solaat beneen.
Maanaam àbboo ko daal.
Waaw, man moom du ma def yooyu, man yooyu nekkuma ci.
Ok.
Maam nit boo dëddoo àddina, maam ku la gis du xool ci yow kii dafa sañse, kii dafa na, maam da ngay def li nga da ngay Non, nee na émission bu ne mu jënd kos bu bees, loolu nga wax, yaa ko wax di.
Waaw, mais lii mu sol du dëddu àdduna. Waaw.
Waaw, léegi lu mu jënd kos bu bees da mënut sol si yére yu naturel rek.
Waaw, léegi loolu du sant Yàlla.
Déedéet, koo xamante ni nangu woo fanaan si ab lal.
Waaw,
ba pare lal bi nga jënd ay millions la jar.
Ah, ci moquette ku la ko wax. Yow néegam da nga faa mas a dem.
Waaw.
Est-ce que tëddul ci tagar?
Lal ba ay néegam dong noonu néegam la fa nekk lépp boo ko xayma woon.
Ah, Assane
loolu xanaa du ma si yóbbu si yoon. Ndax maa ngi dégg benn waaye APR naan gars yi il faut ngeen focus si émission yi nag, bu leen muñal dara, ku leen wax dara lu mu tuuti tuuti yóbbu leen ko si yoon. Ndax ñu xool ba xam yoon a ngi def liggéeyam moom déet.
Non, néeg jàmbur moom. Maanaam amoo droit dugg ci néeg jàmbur bay wax la fa Wax na ko.
Waaw, moom moo fa wax la fa ne de. Waaw, naa moquette bi laay tëdd, lal bi nii expliqué na lal bi, moquette bi, ngeganaay bi.
Waaw.
Kooku nag boo ko totaalee dina ëpp 10 millions la nekk sa néeg ba. Kooku nag bu fekkee ni noonu la jërutoon, daa war a naa xam man néegum ñax laay tëdd ak basan nga fa nekk. Xam nga wala yooyu sax daa jig amul njariñ daal, li ngay lekk ak li ngay naan loolu lépp nit ñee ko war a na seede. Mais pas yow, nit ki booy def defal li ngay def rek, nit ñi nag ñoo xool nuñ lay xoole ak nuñ lay jàppe. Bu dee da ngaa dëddu àddina kon jërut ngay dugg si ay détails.
Non, dafa bëgg wax ne moom aarif la, xam nga aarif yi ñaari Dañu kii bu ñu demee ba fànnaaw duñ bëgg di lekk di naan di tëdd fu neex, dañuy métital seen yaram yi pour dund.
Waaw. Waaye léegi kon lan moo tax mooy wax loo xamante ni demewut noonu?
Lu mu fi wax lu demewut noonu?
Ah. Mais ñooñu sax ñooñu am na ñu leen fii aara.
Ñoom bu murra ñoom kaab.
Déedéet.
Kilaa la.
Ñoom aarif yi nga wax. Am na ñu aar seen ndoneef. Il faut ñu jóg.
Mais aarif billaahi dafa bëgg wax ne moom dafa xam ya aarif mooy maanaam ku xam Yàlla, aarif billaahi.
Waaw, léegi nag loolu dañ see war a jóg de. Fekkee ko xam Yàlla nii lay def, dañ see war a ay jóg de. Ko xam Yàlla warut a doxee ni nii de. Joxe hélas.
D'accord. Ndiogu. Yérim de wax nañu ay menacé, xam nga nee na woon Personnes yi ñu traqué woon pour waroon leen a rey, def leen nangam ak sàngam, moom ci la bokkoon ba lim may mu ne ni ko yow ci nga ak diw ak diw. Ñooña ba léegi daf mel ni bàyyiwuñ ko, ndax nee na jógaat nañ di wax nag, wax na leen fi mu toll ci Yàlla ak fi mu toll ci fit. Waxaale itamit ci nguur gi attaqué na leen.
Waaw, xam nga fi mu toll ci Yàlla moom, kooku affaire am la.
Mais suñu affaire la war a doon. Dafa war a nekk suñu affaire.
Non, non, loolu moom affaire am la, wax dëgg fa Yàlla. Nit ku ne fa nga toll
Doomu Sénégal bu liggéey ba toll ci Yàlla nekk aarif, moom xam ne bu dee fii la jëm, nee na moom xam na fi mu jëm bu dee.
Waaw, loolu moom mbiram la mook suñu borom. Loolu defe naa ni moom yegg na ci koo xam ni moom dañ na ku koy nax, kenn mënu koo nax.
Moom Yàlla.
Yàlla moom kenn mënu koo nax. Bu dee nit ñi la ci jubloo nax nag moom, kooku moom mi ngi tardé. Waaw, parce que nit ñi moom toppuñu ko ndax xaarif la wala dégluwuñu ko ndax xaarif la ak loolu. Bu fekkee ne loolu la moom na jéem a wuti Waaw, Bu ko neexee mu nekk xaarif, mën naa nekk lu ne.
Mais journaliste bu nekk aarif billaahi. Li koy gis bariwul.
Loolu moom intéressé wuñu ci moom. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Li mu wax ni tamit ña ngi koy menacé, loolu da ngay dem ca yoon. Waaye bu fekkee dañ laa menacé nga dem ca rajo ba wala nga dem ca télé ba di ko fa wax, du foofa lay fajoo. Bu fekkee ne da ngaa bëgg mu faju dëggantaan.
Non, day yëgle rek.
Waaw, dem ca yoon moo gën. Moom dafa waroon wax ne porte plainte na wala def na lii. Yaa ngi dégg? Parce que loolu mooy li nga xam ne mooy li ëpp solo. Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ni moom la wax, mu jëm ci réew mi. Ñenn ñi jëm ci chroniqueur yeeg muy wax ji nga xamante ni bi wax na ko ne maanaam Pastef dafa nekk kii boo xamante ni bi ñoo dàq manipuler. Xam nga dafa jaawale manipuler, maanaam fi mu toll mooy nangu leen ma manipuler leen, bu ngeen ko nanguwut dañ leen a manipuler. Moom foofu la nekk.
Yérim.
Waaw, nangu leen man ma manipuler leen, da ngeen a war a nangu li may wax.
Ñu bañ.
Su ngeen ko nanguwut dañ leen a manipuler. Loolu la wax askan wi. Maanaam moom moo dem ba nit ñi mënatuñ koo gëm, mu ne comme que nit ñi mënatuñ koo gëm, ñii dañ leen a manipuler, te moom moo daan manipuler nit ñi. Biñ demee ba ràññale lii dëgg ak liy fen, xàmme ko, gëmatuñu ay waxam. Léegi mu ne nag waa Pastef ñoo manipuler ñii ba gëmatuñ ma. Non, non, waa Pastef manipuler wuñu. Waa Pastef xam lu ñu def, dañoo taal làmp bi.
Dañoo taal
Bi mu leeree ci lëndëm la doon dugal nit ñi, waa Pastef ñëw taal làmp, mu leer naa ñu gis ne ah kon ndekete lii lii la, ah ndekete kon lee lee la, ndekete kii lii la, te fekk loolu yëpp yéen mi ngi ñu weexal, maanaam de yéen daf ñoo dugaloon ci néegu lëndëm, fekk taabal ji naan ñu gis nga lii taabal ji, table en or la, table lu lii, gis nga micro bi, micro la boo xamante ni bii nii la mel na, maanaam ñun gisuñu dara. Pastef ñëw ne tàyyi làmp bi mu tàkk, ñu gis kii bi yim ne ya dañ leen di manipuler.
Waaw.
Loolu mooy li nga xamante ni mooy problème moom, loolu mooy jafe-jafeem. Yaa ngi dégg?
Waaw, mais li muy wax dafa am solo.
Jafe-jafeem ah.
Mais moom lu wax li may wax dafa am solo.
Jafe-jafeem yegg na ci mu wax ni président na démissionné. Su fekkente ni mënuta
def li mu bëgg a def moom.
Def li mu bëgg a def.
Dañ koy dicté daal.
Moom ndax xam na li président bëgg a def ak li mu bëggut a def.
Nee na lépp lu président sol sax, ba ci lum reeree, lu jabaram sol, président France xam na ko, maanaam wane ni puissance bi France am ak yooyu yëpp.
Waaw, loolu moom xam nga Yérim wax la yoo xamante ne bi pour éliminer journaliste yi la quoi, maanaam pour wan leen ne leen fi ma tolloo tollu leen fa.
dafa informé.
Loolu muy wax yëpp dara amu ci.
Amatul information.
Demeewut noonu.
Amatul.
Xamu ci dara. Yaa ngi dégg? Li muy wax noonu yëpp dara amu ci, parce que Yérim, dama la bëgg a wax ne am na fu ma tolloon.
Yaa ngi ñëwoon ci li nga xam ne da xam ne président na démissionné.
Waaw.
Ndax dafa mel ni du nekkatul mooy doxal mbir yi.
Waaw, xam nga balaa ngay wax ne nit ki doxalewut ni mu bëgg a doxalee. Yow ndax dafa doxalewut ni mu bëgg a doxalee wala dafa doxalewut ni nga bëgg mu doxalee? Il y a différence entre doxalewut ni mu bëgg a doxalee wala man ni ma bëgg mu doxalee.
Non, du ci moom kese.
Waaw, ñoom ñu mook ñi ko wax ñëpp.
Ah, yow déggoo mu ni màggalu ren, ñi màggaloon daaw.
Waaw.
Seen màggalu daaw moo dàq ren, ñi tabaski woon daaw seen tabaski daaw moo dàq ren. Kon kay waxul moom kese, dañu ñi tabaski woon daaw ak ñi màggaloon daaw.
Waaw. Waaw.
Seen màggalu daaw dàq ren parce que dëkk bi dafa dëgër.
Yow tabaski nga.
Ah.
Daaw tabaski ren.
Man dama siise bi Alaaji.
Yow Assane tabaski nga daaw tabaski ren.
Moom ma ren a dàq fuuf.
Ah Man tabaski naa daaw tabaski ren.
Si man. Màggal gi ren a dàq si man fuuf.
Yérim dafa nekk ci cirque yi, maanaam xam nga ñi muy
Même gàmmu gi.
Non, Alaaji,
soogal, xam nga prince yi
Si man.
Non,
àddina dafa am nu yëf yi di demee. Xam nga nan la yëf yi di demee?
Mais dañ koy jox ay xabaar nag.
Xam nga nan la yëf yi di demee? Moom ñi mu daan jox, maanaam munu leen a jox, Ñooñu seen te buñ yaakaaroon ci moom màggal wala tabaski, seen tabaski mën naa naqari. C'est parce que Yirim a nekkoon seen source de revenu. Yirim it fa mu yaakaaroon Foofa amatut.
Foofu fat.
Fa mu yaakaaroon.
Waaw.
Yirim am ay business am nga am yaakaaroon.
Non,
Liggéey Yirim di liggéey di jàngale ji bitim réew.
Waaw, liggéey di jàngale bi, mais ñun fii xam nañ cirque bi, xam nañ yëf.
Mais Alaaji, Yirim day liggéey.
Yëf yi dafa am nu muy demee son
Yor ay milliards. Yirim ba mu nekkee milliardaire, Macky Sall daa am milliard.
Nii Yirim mii ni muy fippoo nii. Ni muy fippoo nii ak a gañ ak a kii wër plateau yi.
Waaw.
Ay bunt yee fatt de.
Mais Yirim ba mu nekk milliard ba mu koy téye, Macky Sall téyewu Téej.
Affaire yëpp a ne tiic. Fatt. Affaire dafa bloqué de. Affaire yëpp a bloqué. Ñoom ñooñu réseau ancien kii réseau yi ñu yoroon, réseau yëpp a tëju. Moo tax dañoo mel ni ku jëfur ci penc bi. Réseau yëpp a tëju. Doxatut. Yow nga defee ni jëfur gii, nga defee ni lii joxe actualité li ak jàngat kese. Xamoo leen ni coow système moo doy waar son yi. Yaa ngi dégg, système moo doy waar.
Ok.
Moo tax gis nga Pastef ñi yaakaar ni jël nañ nguur gi rek léegi système bi jeex na. Ñi ngi soog a am véritable combat ak système bi. Ñi ngi soog a commencé xeex dëggantaan ak système bi.
Ndax yàqkat yi commencé nañ.
Maanaam système bi dafa toogoon, am na ñu nekkoon ci système bi sax te xamuñ ñi ñu ngi ci système bi. Bi gaa yi di xeex, am na ñoo xam ne yëguñu woon xeex bi. Xam nga lu tax? Mi ngi mel ni rek sooy bu muy taw nga yor seng, am na lu la baare quoi. Am na ñoo xam ne ñi ngi xeex ak waaj, mais taw bi moom dafa war a wàcc ci suuf. Léegi nag bi gaa yi wàccee dindi xadd gi, am na ñoo xam ne ñu ngi soog a tàmbalee yëg mbir mi. Ñooñu nag ñu wax nu yëf yi demee nii, ñu ne ah yéen a bàyyi booy yi ñëw. Moo waral lii ak lii. Ah saa yi affaire dara doxatu de. Ñooñu nag il faut ñu ah kon ndekete yëf yi yegg si na ba fii. Am na ñoo xam ne dafa jógoon nañ sax dem voté lii ji Pastef te xamuñ ni après yëf yi dana leen laal. Ah.
Comme
léegi ñooñu ñëpp dañuy wëlbatiku jéem a defaat bloc, xool nu ñu defee pour dellusiwaat. Léegi nag ñoom xam nañ dellusiwaat mënut a ñëw. Léegi système bi ñu bëgg a def mooy essayer diviser Jomaay ak Sonko. Loolu la ñuy essayer pour ne bu amee laa ñu jàkkaarloog Jomaay du leen du doy.
Waaye dañuy ñëw rek fekk
Maanaam dana leen doxalal li ñu bëgg wa ilaa mooy kii comprendre Ñu installé waat fi li fi neewoon.
mu installé waat fi la fi newoon.
Seen objectif nag fi mu toll nii nag du Jomaay, dañuy làq Jomaay di dal ci kaw Sonko, maanaam mel ni Jomaay ñoom kii, parce que ku ci nekk yaa ngi jàpp ni affaire bi question de kii la quoi, maanaam yàggut, question de temps.
Tôt ou tard
boo xamante ni bi ay bés laa ki weer.
Pourtant laaj wax nga dëgg de.
Ku ci nekk natt na ko ci ay.
Ñoom ñëpp ci Sonko la ñuy dal.
Waaw, léegi nag dañu ne bu ñu dalee ci Sonko.
Waaw, yooyu xanaa Njaay la
wane ni ah wane ni Jomaay mii Jomaay mooy ku baax, ñoom ñëpp ñu wéeru ci Jomaay.
Njaay.
Bu ko defee bés bu Sonko écarté rek, ñoom dinañ mën a placer seeni pion. Comprendre loolu mooy li nga xamante ni bii mooy seen.
Parce que ku ci wax day tagg Jomaay.
Waaw, dañuy tagg Jomaay di xarab Sonko. Yaa ngi dégg?
Ndax dañ naan yi ànd bi du yàgg.
Mais xam nga lan mooy seen problème? Mooy Jomaay du comme ñun ñi. Waaw, peut-être du comme ñu jàpp moo ni Jomaay ni Sonko def ba tànn ko, daf ñu daf nañu dama ko xam. Dama xam Bassirou Jomaay ci situation yi fa mu gën a critiquer pour wan la ngëm-ngëm gi nga xam ne moom la ko gëm, ca la ko tuddee doom, mooy bañ ko dàqee
Si.
Ngir naw jikkooy nit ki, comprendre nga?
Ba pare ci prison bi mu ne ko kaay ñu xarit.
Waaw. Dafa am relation yoo xamante ne bi ñii xamuñu sax mission bi ñu jëm ni mission impossible la, mënuñu cee am ndam.
Waa léegi ñi naan état bi dañoo nay nag. Maanaam état bu nayee ngi nii duñ joxe dara.
État moom wax dëgg fa Yàlla bu nayee nay jig na ko. État moom priorité rek.
Am na ñu koy wax, am na ñu may dégg ñu naan gars yi nag dañoo nay lool.
Waaw, non, gars yi ñi tàlli woon ci alalu jàmbur rek lañ tàlli, luñ moomul rek lañ tàlli, ndax tàlli nañ fi mu toll nii?
Déedéet.
Waaw.
Ñi daan maye xar mayetuñ xar.
mosuñoo tàlli.
Ñi daan ne joxe paas gàmmu joxe
mosuñoo tàlli. Xam nga tàlli mooy lan? Yéwén ci loo moom. Sa alal nga yéwén ci.
Wax nga dëgg de.
Am na ñoo xamante ni bii tey sooy bu xam nga leen. Yaa ngi dégg, ñu am li ñu am di ci def liñ ciy def, ñooñu dañoo yéwén.
Parce que li ñu yor ñoo ko moom. Waaye ñu dénk la kees ngay tibb di joxe, ñu naan diw a baax, baaxoo, ab sàcc nga.
Même tabaski gi ñu daan joxe xar joxe Joxewuñ fu fenn.
Anañ fu ñu joxe? Alors donc li am solo mooy que ni Mooy que ni taxaw di wax naan Jomaay li mu bëgg a def defu ko.
Nee na alors.
Yow yaa yow ci sa jëmmi bopp li nga bëgg mu Jomaay defal la ko la defut, mais bul ne li mu bëgg a def defu ko. Waaw, doo toog fee naan diw non vraiment kii tànkam baa ngi metti quoi ay te fekk waa ji musu la koo jàmbat, musu la def dara. Nga naan nii ak naa comprendre. Moom mi ngi ci li nga xamante ni bi moom la ne ànd ak gouvernement am. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñuy liggéey li nga xamante ni bi noonu la ñu war a liggéeyee. Point.